Seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi. Rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni. Du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis. 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Jërë ngeen jëf am internet yi ñuy bàyyi xel ba tey ñoo ngi ci waxtaan wi Ziguinchor. Gis nga ko, Fadam Tou lañ toogal. Ñu bàyyi ko mu nuyoo avant ñoo wéyal waxtaan wi rek. Fadam Tou, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la ndokkeel.
Am na solo, nuyu nañ leen bu baax, ñaan leen jàmm, ñaan leen sutura ak xéwal yéen ñëpp. Di wax baatu alhamdulilahi rabbi alamin, ndax yaakaar naa ne gor moom bu tàmbalee dara ba suñu borom suturaal ko ci, sant Yàlla rombul loolu. Yaakaar naa ne jóge nañ Njëkaaru ñëw fii ci Casamance, ànd ak le promoteur Mansour Ba, mu teg ñu ay conditions yu baax. Wax dëgg Yàlla, jël ñu avion ñu ñëw ba fii, mais yaakaar naa ne li taxoon mu indi woon ñu fi, li ci ëpp yaakaar nañu ne Yàlla def na ci sutura. Di ko félicité waat bu baax, di nuyu baayam Père Ba, ndax yaakaar naa ne bu confiant bi gënee am, Yàlla ak papaam la. Boo tëjal fenêtre boobu ci ginnaaw fii, tëjal fenêtre. Waaw, kon yaakaar naa ne bu loolu amee rek, Yàlla ak papaam la. Ñu def signature boo xam ne nii nag, sénégalais yëpp ci suñu yaakaar am nañ apprécier nañ ko. Ñu ngi leen ciy ñaanal jàmm. Bu fekkee ne baax na, ñu ngi ciy ñaan jàmm. Bu fekkee ne tey jii tamit am na leneen luñ ci juum, ñu ngi ñaan Yàlla bu beneen yoon mu bañ a amati. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, defal ñëpp sutura.
Jërëjëf Fadam, wax nga ko léegi, Mansour Ba defati loo xamante ne c'est à saluer waa axlu làmb, ndax jël ay mbër, plus de 14 ou 12 mbër, indi leen fii nga xamante ni moo di si Ziguinchor, ñëw ak seeni moyen, mu ñëw dooleel leen, yokku leen doole, face to face bi neex, indi fi Pape Diouf. Yooyu lan nga koy encouragé ki nga xamante
Waaw, mais xam nga tey jii làmb fi mu toll, amul benn promoteur ku jaayut sa bés du jar. Te Mansour Ba, maa leen ko wax, signature bii mu def nii, semaine bii dina reconnaître, dina gis, dina dajawaat ak yeneen sponsor yu bokkut ak yii mu yor. Li mu def Casamance nii, bés bu ko wootee Ndakaaru ci 2STV yi, na sponsor yi sóoraale loolu, na sponsor yi génn jàppale ko, ndax combat bi mu yor bokk na ci combat yi ëpp code de popularité. Nañ ko jàppale, taxaw ko, ndax yaakaar naa ne combat bi angle ci nekk dafa bari. Te Duudu, bu ma relancé woo rek, Franc Eumeu Sène le 3 août la. Fekk le 3 août, ñaata mois ci des? 2 mois. Franc yor na lu mu bëreeg Eumeu Sène, Eumeu Sène yor na lu mu bëreeg Franc. Eumeu Sène bii ma gis nii, gëj naa ko gis ci làmb. Te Franc bii ma gis nii dafa gën a yokk lim yoroon contre Ama Baldé. Man Eumeu Sène bi, état de forme bi Eumeu Sène yor ma daf ma yéem. Eumeu Sène moom yor na état de forme boo xam ne nii moom si moom boo ko wéeteeg moom danaan la man gëj naa am lii. Loolu li koy may athlète mooy teel a liggéey, teel a nekk ci sa combat, teel a préparé wu, teel a ñande. Waaye dama gis ne Franc boo xam ne nii, gis nga combat bi Eumeu Sène di bëri Franc, bis bu Eumeu Sène freiné wul Franc, Franc dina nekk roi des arènes.
Dégguma.
Bis bu Eumeu Sène freiné wul Franc, Franc dina nekk roi des arènes. Ndax loo bi nekk ci kanam, li des ci sa làmb, Eumeu Sène ci gën a naqari bëri. Bis boo déggee ñu ne la Eumeu Sène freiné wul Franc, Franc day nekk roi des arènes. Man maa la ko fi teel, ndax ñi ñee mooy semi des VIP yi nekk ci làmb yépp, Eumeu Sène ci ëpp qualité, gën cee naqari bëril. Xam nga Modou Lo moo daan Eumeu Sène ñaari yoon, mais daan Eumeu Sène gën a jafe daan Modou Lo, ndax Modou Lo day bëri ci sa kaw bëri, mais Eumeu Sène dafa am ndoxtu bëri. Combat la boo xam ne nii man bi ma toogee xool ñoom ñaar seen corpulence, seen doole, seen résistance, seen cardio, Leen rek laa leen tiital nag ñoom ñaar ci combat bi. Leen am na lu ma leen tiital nag.
Lan la?
Waaw, mooy teel a pare bi ñu teel a pare ci combat bi.
Te bés bi ñëwagul.
Bés bi ñëwagul, des na 2 mois. Te erreur bu mag la. Te ku ci moytuwul ñoom ñaar di nga claqué. Nañu xoolaat niveau d'entraînement bi ñu nekk nii, dafa serré nii la def. Ñu gën ko bàyyi xel te xam ne combat yi ñu jëm combat yu doy waar la. Man nag jàngat naa loo xam ne tey ci signature contrat bi di félicité waat Modou Mbaye bu baax. Li tax ma ko félicité mooy daa neexu taw mooy numéro 1. Xam nga mu nekk numéro 1 mooy daa toppoon ci ginnaaw mag ñi, moo ko may résultat. Ku dul topp nit ñi, ku toppul mag ñi kenn du la topp. Ku toppul mag ñi kenn du la topp.
Ku doonul taalibe doo doon sëriñ.
Non, mënoo koo jege.
Ok.
Gis naa sax ay ñu bëri ñu ci polémique yi commencé na ci am ci signature bi, gis naa ñuy di wax, mais nañ jëm jàng métier mi. Man ak buur barke Serigne Baba kese dañuy jàng métier ba léegi.
Te ba tey yéen a ngi jàng ci Modou Mbaye.
Ñu ngi jàng ci bàyyi Modou Mbaye, di jàng ci Modou Mbaye. ASBK li ñuy jàng ci moom ak li ñuy jàng ci Modou Mbaye du benn. ASBK ñu ngi jàng ci moom présentation télévision, mooy ni ñuy présenté émission, nan ngay waxee bu réew mi tàngee, nan ngay communiquer bu réew mi seddee, nan ngay yee xale yi, nan ngay communiquer ci jeunesse bi. Loolu ñoo ngi koy jàng ci ASBK ak lan mooy làmbi démb. Mais ñun Modou Mbaye mënuñ ko, Modou Mbaye ñun dañ ko war di fay par weer ndax mu ngi jàngal présentation télévision, ñun mënuñ ko. Buur ñaata la fi ci média, mais sur web la doon liggéey, mister liggéey ci télévision. Xoolal signature bi, angle bu nekk Modou Mbaye dana toog fee di waxtaan, bu kee di pare da koy fekk ca kaw seen mu taxaw. Yooyu ay lu nit maîtriser la. Te gars yi ñoo xam ne loolu jaru xuloo, jaru génn di attaqué, jaru wax, jaru nekk signature di fëgg sa dënn. Déedéet, arrière leen ngeen dem nga xam ne métier mi nit liggéey na ci 40 ans amu ci dara. Nit liggéey ci un an am ci dara. Xam nga loolu mooy daa topp ci ginnaaw ñoom war a topp. Ba ngeen posé may question ci Franc Eumeu Sène.
Ndeysaan, fa la ñuy dugal, fa la ñuy dugg diggante Franc ak Eumeu Sène. Wax nga ko léegi, nee nga ñaari mbër yi dañoo teel a jekk te bés bi ñëwagul. Fadam di nga wax.
Waaw, teel a jekk bi côté Eumeu Sène, Franc dafa réussir Pikine loo xam ne nii dootul yombati mbër réussir ko Pikine. Maa daan ñaari mbër Pikine teg la ko yombul, te Franc da ko réussir. Te Franc dégg nga li mu wax Eumeu Sène mooy ci Boy Niang laa jëm. Ñeneen ñiy wër di wax nañu taxaw, nañ indaale seen i ngemb. Boy Niang la Franc di wax. Mooy Franc moom xel mi yëpp mooy daan naa Eumeu Sène, maa ngi jubali ci angle Boy Niang. Waaye Eumeu Sène tey ci côté communication moo gagné combat bi. Waaye Franc ku am sens la. Li tax mu am sens mooy tey Franc bu gagné woon communication wu tey bi rek 100 %, bu ko gagné woon rek mën na koo jural naagu. Waaye tey boo seetloo Eumeu Sène daal teel a préparé psychologiquement ci Franc ci côté communication. Mooy Eumeu Sène am na baat yi mu doon wax Franc yoo xam ne nii bokkut ak baat yi mu doon wax ci kaw micro bi. Boo seetloo Eumeu Sène day wax ci Franc lu rëy ci kaw, ba Franc di wax Eumeu Sène wàcc micro bi am baat bu mu ko wax. Mooy moom mu ngi doon chercher orgueil wu France, orgueil bi la doon jéem a téye nii ci loxo bi. Léegi nag li problème bi mooy yow yaay xool combat la boo xam ne nii Eumeu Sène ci carrière am ba mu dalee bëre ba léegi yor na état de forme, ànd na ak ay xaritam, am na doole, am na résistance, contact na ci combat bi fii may wax ak yow nii. Waaye nag du combat wu sañ-sañ. Eumeu Sène bu bëggee daan Franc du bëri ci njàmbaar.
Eumeu Sène bu bëggee daan Franc
du bëri ci njàmbaar, day dem bëri ci stratégie. Combat bi du combat bi ñuy bëri ci njàmbaar. Te du nag nañu xam ne li ñuy wax ni yëpp dugguñ ci 100 % ci communication combat bi. Dañuy cof rek ndax am na angle yoo xam ne nii ci fekkee ne un mois état de forme da ciy changé, waxuma la ak 2 mois. Franc nag guddi yi nga toll yor na loo xam ne nii pour sportif bu mel ni moom ci làmb amut benn la. Franc seul ci sportif Sénégal yëpp. Doudou, Franc li muy fournir amul kuy takk ngemb Sénégal kuy fournir. Bi signature bi commencé ba léegi bàkk bu moom moo ngom tëgg Franc fekk na ko. Waaye bi ma demee ba jege ko gisuma ko mu xëxët nii, non non.
Li muy fournir ci cardio dafa am doole. Mais doo dégg mu xëxët, doo dégg mu def nangam. Mais nag l'essentiel, li am solo ba am solo mooy Mansour Ba tëgg na combat boo xam ne nii bokk na ci combat yi gën a populaire ci wàllu làmb. Mansour Ba tëgg na combat boo xam ne nii bokk na ci combat yi gën a am doole ci wàllu làmb. Li ñuy ñaan rek mooy sponsor yi nañ ñëw gunge ko. Ni ñu koy gungee mooy ndax dafa yor angle boo xam ne nii képp ku nekk ci làmb war nga ci mën a jëriñu. Tey boo xoolee tey signature contrat bi dafa ala daw mi. Le duo de choc Bour Guéweul, Modou Mbaye, Alaaji Fadam. Nekk indi sa communication.
Ndeysaan.
Waaye nag li ma lay wax daal te nga mën ko dégg mooy combat bu am solo Doudou, ba ngeen laaj ba leen.
Ndeysaan. Fadam wax naa Aliou.
Tout seetlu bi ñu am mooy Eumeu Sène tey da doon waxee ak Franc ci code, ndax Franc décodé na li ko Eumeu Sène doon wax bu demee ba ne ko kanamu jànk nga yor, mu ngi koy junj ci xeex.
Waaw, li mu koy junj mooy Eumeu Sène dafa commencé teg benn stratégie boo xam ne nii benn mu ngi xamal Franc ni ko mosoo jël coup ci làmb, waaye Eumeu Sène daa bëgg Franc bu dox ci kawam. Ñaari position la teg. Te gis nga communication boobu Eumeu Sène def tey dafa touché Franc de. Mooy góor mosulaa dóor ci kanam, mosoo jël coup ci làmb, sa bëñ mos a dañ ci làmb.
Jànk nga.
Waaw, balaa nga naan gaynde ga, baal ba jël, baal ba nga jël coup kaw, ñu xool nooy réagir ci biir géew. Baal bañ duur la crochet ci bëñ, sa bëñ wadd, ñu xool na nga réagir ci biir géew. Gaa li ko Eumeu Sène wax dëgg la, touché na Franc ci xol orgueil. Mais nag Franc ci benn côté moo dul may adversaire am lu muy xaare di jël koom. Booy dama lay wax leen de, fii laa leen koy waxoon, waxoon naa ko sànq dagg ko, te baat bi dinaa ci àgg ak yéen. Eumeu Sène bi mu dalee bëri ci carrière am ba tey jii mu ngi doog a bëri combat boo xam ne combat stratégie la. Eumeu Sène ci carrière mu ngi doog a bëri combat boo xam ne combat stratégie la. Eumeu Sène bi mu dalee bëri ba léegi muy doog a bëri combat boo xam ne da ko war a bëri waa Pikine ca kër ga ba pare doog a ñëw arène nationale. Ndax day bëri xale boo xam ne nii ñett yi gën a jafe ci làmb, Franc da koy indi ci géewu làmb. Franc dina indi sañ-sañ, dina indi maamën, dina indi doole, dina indi ñaan. Te ñett yi boo ko indee boo jekkul sax mën nga am ndam te doo ko yëg. Eumeu Sène bu mu bëree njàmbaar, bëgguma Eumeu Sène bu ñëw bëri Franc mii ci njàmbaar de, mooy damaa mën a bëre. Baat boobu muy wax dëgg la, daa mën a bëre te bokk na ci ñi dàq bëri Sénégal. Waaye loolu bu mu ko gëm, booy Franc boo ko tiimee ba xool ko da ngay xam ne Yàlla may na ko kàttan, te fi ko kàttan wuy see fi la ay adversaire am de taille ubbee ko. Mais nag l'essentiel li am solo ba am solo mooy na sponsor yi gën a taxaw Mansour Ba. Baat boobu dama ciy taxaw ndax Mansour Ba combat bi bokk na ci combat yi gën a yaatu. Làmb ji xbet war na ci mën a dugg, làmb ji xbet war na ci mën a dugg, suñu bet ah Orange wala leneen ak leneen nañ ñëw jàppale promoteurs yi. Ah port autonome de Dakar yooyu nañ ñëw gis jàppale ko. Ah tey ji yenn boisson yi nekk ci réew mi nañ ñëw taxawu ko, ndax doomu Sénégal la, xale la boo xam ne ni tëgg làmb ju toll nii te amu gisuma ci moom sponsor boo xam ne nii bu am doole bu ko mën a gunge. Fekk 2 mois nag képp ku yor looy jaay war nga ñëw mën koo jege ñu taxaw la. Communication baa ngi fi, ñiy communiquer ngi fi. Ku am ku mel ni Bour Guéweul, am ku mel ni Modou Mbaye l'infatigable, am benn booy bu mel ni Fadam. Tey jii ñooñu lépp loo yor ci produit tey jii boo ñëwee bu dee jaay la rek wala Sénégalais yi miin ko rek ko tax a jóg, dinañ ko jaay ci kàttanu Yàlla. Waaw.
Jërëjëf.
Waaw, li may tàggatoo nag mooy di leen ñaanal jàmm, di félicité waat nag pa Père Ba. Waaw, Père Ba li tax ñu koy ñaanal mooy dafa dalal xelu doomam quoi, ndax Mansour Ba boo ko xoolee xam ne am na benn confiance bu muy dégager, te loolu li ko may mooy waajur bu déggante ak doom. Da gis nga ñu mënta tàggoo dañuy ànd. Boo gisee Baye Ndiaye chaque jour bu génnee di nekk au top, mooy digganteem ak Aziz la jël def ko baayam. Lu Aziz bëgg rek la bëgg, lu Aziz bëggul bëgg ko. Kon nag ay nit bu ñuy ànd ci lu mel noonu ñu mënta ànd mooy digganteem ak papaam dafa am benn confidence bu ci nekk. Na gën a góorgóorlu jàpp ay waajuram, gën a jàpp waa Parcelle, te xam ne bu jàppee Modou Mbaye Lépp lu mu nekk ñun ñoo ngi ci, ndax yaakaar naa ne ñun képp ku tëgg ci làmb nga réussir rek a tax a jóg. Gis nga li tax ma wax la baat boobu, bëri na promoteur yi nga gis fii ci làmb, ñu bari dañuy ñëw ci ñoom di jël ay wax yu ñaaw di ko teg suñu diggante ak ñoom. Mansour Ba, man combat bi dama fekk muy nelaw, ma ibbi ci angle yu bari, mais papaam liir na ma, mais Mansour Ba liiru ma woon. Te gis nga loolu ma def noonu, am na yeneen promoteur yoo xam ne ay nit dañ leen a bëgg a jege, dañuy jël naan la Buur Fadam dañ laa bañ. Pourtant taluñ leen sax, taluñ leen. Dañoo nekk ay jeunes yoo xam ne nii fi ñu jëm ci suñu àdduna mooy lépp lu ñuy tardeel bokkutul suñu programme. Man damaa gëm ne philosophe bi ma am, du ma des ginnaaw, du ma dellu ginnaaw, du ma def dara lu ñàkk fayda.
Fadam, wax leen ne man dañuy signature ba mu yàgg man may jooy parce que sama xol dafa fees. Ndax ay wax yu ñaaw yi ñu di wax ci suñu diggante ak ñoom.
Billaay, imaginez Doudou.
Ñoo gis nañ ko ci nekk ci yéen ci seen xar kanam mi ngi doon liir loolu.
Waaw.
Waaw, Modou Mbaye sànq dañoo signature ba ci yàgg, signature bi dafa daw ba ci yàgg mu jooy. Modou Mbaye dañoo signature mooy bi ngeen ñu gisee ñu ñett ñoo ñu toog boobu moom ñu ngi koy nax, mais gars yu bari xamuñ ko. Li tax mu jooy mooy imaginer suñu diggante ak yenn xeetu promoteurs yi, yenn promoteurs yi. Mais am na promoteurs yoo xam ne seen làmb ñu duñ ci dem, duñ communiquer seen làmb, mais du dara lu ay nit yi ñëw ci yow bëgg a jege Doudou, te xam ne bu ko Fadam jegee dootoo ko jegeeti, nga jël ay wax yu ñaaw di ko tekki diggante. Man automatiquement damay maandu, ndax ñun fi ñu jëm dañoo am ay doom, yor ay soxna, bëgg ci visa yi, di tukki ci réew yi gën a sori, di dem di ñëwaat. Ñun du ñu dox dara lu ñàkk fay def suñu diggante. Boo ñu téewee ñu téye la, boo ñu téewul ñu toog suñuy kër. Ndax làmb rek bëgg naa nga képp kuy wax ci làmb dama lay conseiller lii: wax ci làmb taxul nga ñàkk fayda, takk ngemb di bëre taxul nga ñàkk fayda. Gis promoteur baa ngi tëgg làmb mu ngi fees, am na xaalis bu nekk ci poosam, bu mu tax nga di ko jaay wala nga di ko wax lu amut. Ñun daal képp ku ñu woo ci sa yëf ñu liggéey la ci niñ ko bëggee. Boo ñu woowul kër yi sedd na, bu dimanche jotee ñu taal ataaya toog ci wetu géej gi xiim lu suñu war ga daal di tëdd. Waaw, bu làmb ji jeexee ñu taal ci suñuy live waxtaan ci réew mi ñu seetaan ñu. Loolu daal laa ci gis. Waaye daal Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, di jox ñëpp angle nag le 24.
Amiin.
Yaakaar naa ne le 24 Baye Ndiaye moo woote
Kuluna yi.
diggante Ada Fass Liss Ndiago. Ñu ngi ciy jox ñëpp rendez-vous nag. Te wax ne ñaari orchestre la ñuy teg, Ada Fass toog nii, Liss Ndiago toog nii, ngeen xool Mboy ma jaaga ak ki nga xam ne mooy Ibra Naajo ñu jàkkaarloo ci benn live, benn signature milieu bi lañu indi ci biir affaire bi.
Da ngeen andi milieu bi ngeen andi biir géew.
Kon le 24 daal yaakaar naa ne le retour de grand malfaiteur Baye Alé Ndiaye, le retour de grand ceddo Alaaji Baye Alé Ndiaye, Alaaji Buur Géwél, Alaaji Fadam, ci kàttanu Yàlla Alaaji Modou Mbaye ci digg bi, ñu daal tëggaat réew mu waxtaane ko, ñëpp gis seen bopp.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.